Bi wax na ci téere bi ñuy wax Taskira jëleem Shaafi yi, nee na farata ji mën a jàng naafila ji mën a jàng farata mooy farata joo xam da nga koo bàyyi jamut ca, waaye ji nga xam ne yaa ko tey bàyyi ko, kooku naafila mënu koo jàng ak lu naafile bari bari nag. Xeeti jaamu Yàlla yi nag julli ak koor la ci wax, ndax ñoom jaamu Yàlla goog yaram lañ, nga xam ne yaram a koy def, ibaada badaniya la. Imaan nag boolewu ci, ndax gëm ak naafila mënta am ci biiru gëm. Waaye kon ni mu waxee dafa waxee ne walam usalli siwaa fardi, lim xasaf mooy boo koy wax itam da nga naan walam asum siwaa fardi, nga xam ne siwaa fardi ju njëkk ji moo lay xamal ne xasaf nañ ci ju mujj ji siwaa fardi. Waaye nag sa xel du mën a nangu ne kilifa gu mel ni Muhammad al Basri yi daawul jullu ay sunna ni ki wiitar ak yeneen yi ci des, daawul koor lu may ramadaan, nga xam ne xeeti xaasura yëpp daawu ko woor, loolu doo ko mën a dégg. Kon daal bu nee defuma loolu, kon dafa wane ne li mu ci def mi ngi mel ni lu mu defut, ndax day tuumaal boppam ne ak a sellalam ak toroxloom moo tax mu waxee noonu. Waaye kenn ku ne xam na ne daana naafila naafila yi tegee ci farata yi, daana koor koor yi tegee ci farata yi, waaye ña ay tuumaal boppam jàpp ne sellalu ko, loolu moo tax mu wane ne moog lu mu defut ñooyam. Yuqaalu itamara yatamiru itimaaran fa huwa mutamirun, istaqaama yastaqiimu istiqaamatan fa huwa mustaqiimun, tasawwada yatasawwadu tasawudan fa huwa mutazawwidun. Nga gis ne maanaam ñetti bay dina man maa ngi jéglu Yàlla wax jii may wax, ndax wax ji daal moo ku jurmel ñooyam, ndax dafa ànd ak jëf joo xam ne dafa xeetoo wax ji, ndax daal ndax résultat yi wax mooy jëf. Fekkee wax ji nag dafa génnewul jëf, mi ngi mel ne kej boo xam ne da dul am doom. Kon dafa mel ni wax jii may wax nga xam ne ànd ak jëf, maa ngi mel ni koy askanal doom ki koo xam ne da dul am doom, ndax maa ngi lay digal jëf jiw te man defuma ko, nekkuma ci mustaqim, naan la nekkal ci siraatul mustaqim. Kon samay wax du am njariñ bu ma naan la jubal te man jubuma, ndax suñu borom tabaaraka wa taala nee na yaa ayyuhal lazina amanu laa taqulu maa laa taf'aluuna, bu leen di wax lu ngeen du def, ndax kabura màgg na maqtan ak sànje mooy mer indallaahi an taqulu maa laa taf'aluuna. Te itam ba ma laataa faatu wutu moon ab yóbbal muy ay naafila, man daal maa ngi yemoon képp ci julli farata yi ak koor farata yi. Nga gis ne kon njariñul ñetti bayit yooyu itam koo xam ne moo yëm sa jëf mooy aaw wala njistal daf laa tàbbi, moo xam njistal ga wala aaw ga ci xam-xam la wala jëf la, da ngay nekk ba fajar si xar nga bind ko. Soo ko bindee nag baamu leen 71 yoon. Bu ko defee loolee nga bind muy téere ba nga takk ko ci sa mbaggum càmmooñ, waaye téere bi day jeng jëm ci sag wet nag. Bu ko defee suñu borom dana la daal di wërsëgal ak toroxlu, da nga daal di mucc ci xojbu ak riyaa insha allah tabaraka wa taala. Léegi nag mi ngi daal tàmbali nag ci li ko a jóg, muy tagg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu laataa tàmbali tagg wi dafa jiituloon waaraate ak jéggulu ak réccu ngir mu mën a yeyoo tagg yonant bu tedd bi, ndax wane woon na ci boppam ne moom ku bari ak càggante la, wane ne moom itam defut yóbbal ci naafila. Kon nag moom tooñ na sunnatu xayril mursalin, jeng tegu ko place, ndax tooñ mooy jeng mbir ma nga bañ koo teg fay palaasam. Moo tax mu ne walamtu tooñ naa sunnata man sunna yonant ba nga xam ne axyaa dundal na azalaama lëndëmu guddi ga, waaye mi ngi ci jublu maanaam guddi gu lëndëm ga moom la doon dundal, di ko dundal lu mu ko doon dundale xanaa julli. Ilaanistakat ba jàmbat na xadamaahu ndëggoom àdduna lori taxawaay ba min wara min ngir ak néew wi. Kon lim doon dundale guddi gi mooy julli, mooy dundal gi nag leeral la ci jublu, ndax xam nga ne jaamu Yàlla ni muy jeexeetale def ak leer ci kanamu jaamu Yàlla kat bi, noonee lay defee ak leer tam ci jamono joojee ñi nga xam ne ca lañ koy def. Jàmbatub ñaari ndëggu yi nag kinaaya la rek, dàkkental la ci metti yu metti wi nga xam ne mooy am ci taxawaay ay xalaawa cin mu baalaxa, da cee jublu mu baalaxa rek.
Maanaam exagéré jotal. Xam nga neewo mooy maanaam forme bi dafay yokk te amul lenn lu ko tax a yokk, loolu mooy neewi. Li waraloon nag ñaari ndëggoom yi neewi mooy taxawaay bu yàgg bi. Bu ko dee matière yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yaram wi dañuy wàcc ci tànk yi ngir taxawaay bu yàgg bi. Te teewul xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul weesu 12 rakka ci naafila, waaye da daan guddal saya. Ndax saxaaba bu ñuy wax Muxiira nee na annahu sallallahu alayhi wasallam xaama xataa tawaramat xadamaahu fa xiila lahu atatakallafu haasa waxat xafarallahu laka maa taqaddama min sanbika maa taaxara xaala afalaa akuuna abdan shakuran. Muxiira nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw di naafila ba tànk yi neewi. Ñu ne ko waaw, coono bii ngay teg sa bopp te sun borom jiit jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj, nam ko waxee ci sootul Fatih, li yaxfira laka la xadd min sa taxara. Kon nag coono bi loo ciy tegoo lu demee nii? Mu ne xanaa du ma nekk woon boog jaam boo xam damay sant sama borom, kon dama koy def ngir sante ko ko. Am na riwaaye bu ne dañ ne Jibril alayhi salaam moo ko ne abqi ala nafsika fa inna laa alayka xaqan, sa bakkan bii bàyyil ko fi dara ndax am na àq ci yow. Ba mu waxee loolu nag moo tax alxuraan wàcc ne taaha maa ansalnaa alayka alxuraana li tashqa, bu mu la tax a texee di nag. Kon nag nga gis ne bayit wii mi gën a yedd moom dafa mel ni yow ana lu la dal ba ngay gàttañlu bañ a roy yonent boobee nga xam ne dafa bari woon ak jaamu yàlla, ak jaamu yàlla gën a not ci ay mbiram, ba nga xam ne da daan fanaani naafila ba ay tànkam neewi, nga ne bëgg nga ko moom ngay roy, te yow nee na nga woon lam usalli siwa fardi, man du ma julli lu may farata. Kon ku yem ci farata dong taxawaay ba du mën a neewi say tànk. Kon boo nee dangaa bëgg yonent bi di ko roy, war nga koo roy ci naafila yooyu mu daan def di taxaw ba ay tànkam di metti. Mu ne zalam tooñ naa sunnata man ahyaa dundal na azalaama la na mu guddi gi ilaa nistakat ba jàmbat na xadamaahu ñaari ndëggoom addural lori taxawaay bu yàgg ba min waramin ngir ak neew yi. Waramin masdar la, dañaa warima yaramu waraman fa huwa waarimun aji neewi la. Ba tey mu ne washadda takk na moom yonent bi min saxabin ngir ab xiif lum takk ahsaahu ay bantam watawaa baljant mooy ay butiit. Nee na mi ngi ci takk ay doj wala mu laxas ko ba nga xam ne du mën a yëg xiif bi. Watawaa taxañ na taxtal hijaara ci ron doj ya kashan am legg, legg mooy ak wet, mutrafal adami guddi guñ nooyal ji ab der. Xam nga bim ne walam asumi siwa fardi yi wóoruma lu may kooruk farata, kon itam tooñ naa sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne da daa koor ba xiif ba day metti ci moom ba muy laxasaayu ngir bañ a yëg xiif bi, wala muy fob ay doj teg ko ci ndigg li laxas ci ak laxasaay ba xiif bi du ko lëjal lool. Kon nag su ma ko royut ci koor ngir ragalu xiif ba tey tooñ naa sunnaam. Takk googu mu koy takk nag wala mu koy laxas mooy day tax butit yi ci boppam day dajaloo, bu ko defee tàngooru wi day daal di xaw a giif. Nde xam nga ne ak mbàq su feesee aku ñam, tàngoor wi nekk ci yaram wi day daal di xintewoo lu reesal ñam wa. Waaye fekkee mbàq gi dara da cee nekkul, tàngaroowee kon day daal di jëm ci tooy tooy yi nekk ci yaram wi. Bu ko defee boroom di daal di yëg aw metit, waaye boo ko takkee bu ko defee tàngoroowee duutu am doole. Hadiisu takk googu nag Muslim nettali na ko jële ko ci Anas, ndax Anas daf ne jitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yawman fa wajadtuhu jalisan ma ashaabihi yuhaddisuhum wa qad xasaba batnahu bi xisaabatin. Anas nee na damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko mu toog ak i saabaam di leen addis, waaye boobu ma nga takk biir ba ab laxasaay la ko takke, wala ñu ne ak kaala, ndax isaaba mën naa doon kaala, bu dee ci luxa asri sax moom la ñuy wax bandaas, waaye dama ko fekk mu kaala biir bi ngir xiif bu metti ba te bëgg koo mën a wéyaale. Bu nee nag dafa laxas ay doj ci ndiggam lu nooy la, xam nga nooyaay ba day nooyaay bu ëpp, waaye laxas goog yi xam nga ni seddaayu doj yi Day woyefal moom itam tàngooru biiru yaram wi. Te Buxaari itam nettali na laxas googu jële ko ci Jaabir, ndax Jaabir nee na makasa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lam yasuq attahaama thalaasan wa hum yaxfiroona alxandaqa, fa xaalu yaa rasulallahi inna haahuna kuddiyatun, inna haahuna kuddiyatan min aljabali qad ajisat ma'iluna anha. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rashuha bilmaa'i, fa rashuha bihi, summa jaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa axasa almiwala summa qaala bismillahi fa daraba salaasan fa saara kasiban. Qaala Jaabir fa xaalat minni iltifaatatun fa isaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xad shadda ala batnihi xajaran. Ni ko Buxaari yu nettalee jële ko ci Jaabir Ibnu Abdullah, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na 3 fan yoo xam ne mu aw ñam, te booba ña ngay gas xandax ba, mooy ngaareew moomee nga xam ne moom lañu wërale woon Madinatu Munawara ci xasootul ahsaab bi nga xamee ne kuréelu yéefar yi dañoo bëgg ñëw ñaay Madina, dañoo gasoon am pax wërale ko dëkk bi ngir seen fas yi bañ ko mën a jéggi, mooy alxandaq. Mu ne boobee am na 3 fan yoo xam ne lekkut ba ñuy gas. Bañ tolloo ci gas bi nag, ñoom saaba yi ñu ne yonent bi kudd ya minal jabal am na fi suufu deg su dëgër daal ci doj wi, xat tat mawilu naa xanaa suñ pikk yi daal mënu koo toj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen suy leen ci am ndox, ñu daal di ci wisum ndox. Yonent bi daal di ñëw daal di jël pikk ba daal di ne bismillaahi, dóor ko ca 3 yoon, mu daal di soppiku beeñ nooy nepp. Jaabir nee na Yàlla dogal ma geesu rek, bi ma geesoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi takk ay doj ci biir bi. Li ñu wax ci takk ay doj wala laxas gi mu ci laxas kaala, loolu kat day xaw a wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne abiitu rabbi yu'imuni wa yasqini, man de damay fanaan ak sama borom, moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Ndax koo xam ne noonu la mbiram demee, wërta jar muy kaala ay bel jantam wala muy taxañ ay doj ci leggam ngir xiif. Kon ni ñuy mën a tontoo addis mooy daf cee jublu ne abiitu mustahdiran jalaala rabbi fa yu'tini xuwata taahimi wa shaarib, su may fanaan damay teewlu màggug sama borom, bu ko defee daf may daal di jox kàttanu mel ni ku lekk ak kàttanu ku naan. Maanaam daal lim ci jublu kon dana ko mën a garanteel moom Yàlla forsu yaramam ak naataangey yaramam, ba képp ku ko gis sax doo mën a jàpp ne xiif na wala nga mën a jàpp ne mar na. Moo tax mu naan mutrafal adami bu di buñ nooyal jiw der, ndax doy der wu nooy wi day tegtale ne kii xiifut wala xiif ba jeexitalul ci moom. Tawaa fi'lu maadin la, tawaa yet wi tayyan. Mutraf mi ngi jóge ci tafa na yatrafu tarafan fa huwa tarifun, wala nga ne fa huwa tarifun. Boo ne mutrafun nag mooy lu ñu nooyal. Mu ne waraawadatu sàkku na ko aljibaalu doj ya asumu ya di way yëkkatiku min saabin ci mu soppiku wurus xan nafsi yi ngir jëmmi boppam, ay min ajli nafsi yi ngay firee xan nafsi yi. Waaye fa araaxa wan na leen ñoom doj ya ayama chamami gumu ci agtiku. Bim nee nag ab xiif moo doon tax muy takk biir ba, kon danga ciy mën a foog ne yonent bi dafa amutoon dara. Bañ nga foog lool nag moo tax mu ne la waraawada du sàkku na ko aljibaalu doj ya. Ndax bu ne raawada hoo yu raawidu hoo riwaadan mu wa mu raawadatan ay talaba minhu an yakoona xanaa muraadihi, li mu bëgg nga fekk si ko ci. Moo tax ci sootu Yuusufa ba muy nettali soxna xasiisu Misra daf ne wa raawadatu allati huwa fi baytiha an nafsi, daf ko doon fexeel ngir bëgg mu ànd ak moom, mooy da ko doon sàkku daal. Kon wa raawadatu sàkku na ko aljibaalu doji Màkka ya, moom nga ci dégg ndax al googu ci nekk lil ahd az-zihni yi daa fekk luñ xamoon la, sam xel dana ko mën a xam, mooy doj wa nga xam ne kon xam nañ ne doji Màkka lañ jublu. Wa raawadatu sàkku na ko aljibaalu doji Màkka min saabin ci mi an min anta ko na sahaban, ne ko dafa bëgg a soppi ku wurus xan nafsi yi ay min ajli nafsi yi. Waaye yonte bi fa araaxa woon na ko ayama chamami, samam masdar la, dangaa cham yesu chamaman ak yëkkatiku, fa huwa achamun jum jamhu bi di chummun way yëkkatiku. Loolu ruwiya anna Jibril alayhi salaam nasala alayhi sallallahu alayhi wa sallam.
Fa xaaloo ina laa yuqri'uka assalaama wa yaqulu atuhibbu an takuna lak haasil jibaalu dahaban wa fidda takunu mahaka haysuma kunta. Fa atraqa saatan suma xaala yaa Jibril inna dunya daara man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu yajmauha man laa aqla lahu. Fa xaala jib thabat laahu bil xawli thabit. Nettali nañ ne Seydina Jibril alayhi salaam dafa wàccoon ci yonant bi ne ko su boroom mi ngi lay nuyu, nee na ndax bëgg nga doji Màkka yi yépp soppiku wurus ak xaalis di ànd ak yow nga ciy faj say soxla. Yonent bi daal di sëngéem, daal di yuur ba ci yàgg mu siggi ne ko Jibril, àddina mooy kërut ku amul kër, mooy alali ku amul alal, ku amutum xel doo nga koy dajale. Jibril daal di ne ko kon Yàlla na la Yàlla sax sax ji nga xam ne moom nga ma tontu. Moom lay nettali kon ci waraawadatul jibaalu sum min sambin. Ne fa araaha wan na ko ayama samami gu mu ci yëkkatiku, ay fa araaha shamaman ayama shamamin, ay shamaman hasiman, ay iraadan sadidan ilman minhu bi anna ma hindallahi xayrun wa abxaa rek. Loolu la ci jublu. Daf koo dëddu daal ngir xam gum xam ne la nekk fa Yàlla moo gën te moo ëpp mujj itam. Loo tax nanguwul mu soppi ko wurusu xaalis di ànd ak moom. Mu ne wa akadat feddli suhdoo ak dëddoom, suhdahoo nga koy def, wa akadat feddli na suhdoo ak dëddoom fiihaa ci àddina daroorato loram. Waaye xam nga ne nag ina daroorat naka loru laa temps doo du jalgati alal xisami ci waroom musal ya. Xisam mooy jamu xismatun, kon dafa mel ni xisam mu daaf ilay la moo xam ne mu daaf ma dañ ko xasaf. Ni nga koy firee mooy xalaa sawil xisami ci waroom musal yi, ñi nga xam ne Yàlla da leen a musal duñ jëfandikoo darura. Maanaam li nga xam ne mooy gën a fedd li dëddug yonante bi mooy loru gim loru, ndax maanaam ginnaaw mbir ñàkk ca am soxla te am ca aajewoo lool, loolu day tegtale ne yow kon loola da nga koo dëddu. Ndax li nga xam ne soxla nga ko lool ba noppi wan ko ginnaaw, kon loola mooy tegtale ne dëddu nga ko. Waaye li nga xam ne soxla woo ko boo ko wanee ginnaaw itam loolu lu tegtale ak dëddu. Kon moom xam na ne yorutoon dara ba noppi doji nangoo soppi ko wursu xaalis mu bañ koo nangu dëddu ko, loolu kon mooy wane ne ak dëddoom dëddu gu dëggu la, gu leer naa ñi la itam. Mu mel ni nag dafa am waaju ko naan waaw lorom jooju noonu lay feddli ko ak dëddu. Xam nga ne loru ñaare day waral loo soxla nga jëm ca bañ ko wan ginnaaw. Mu tontu ko ne ko inna darurata naka lor moom xanaa keneen, waaye laa tax doo du jëlgati xalaa sawil xisami ci waroom musal yi, ñi nga xam ne Yàlla moo leen musalal boppam ñoom duñ jëfandikoo lor. Kon nag mën nga cee xàmmee lori koo xam ne Yàllaa ko musal ak lori keneen, ndax lori ki nga xam ne Yàllaa ko musal da koy xiirtal jëme ko ci la gën, kon du laal la bon. Waaye lori koo xam ne Yàlla musalu ko moom la gën a yi lay dem ba nga xam ne sax mën naa dem bay daganal loo xam ne waru ko woon a daganal muy lu araam, mën naa dem bay lekk médd. Kon la loo wutee ko yonante bi, ay yonante yu sëñu te jëfandikoo daroora. Ni nga xamee ne yow mi di jullit soo demoon ba ci àll bi xiif ba nar a dee, soo gisee médd mën nga caa lekk, waaye ab yonante sëñul loolu moom, ndax moom du jëfandikoo daroora. Ay fatadduxoo nan lay mën a woo ila duniyaa jëm ci àddina darooratu man loru yonante boo xam ne lawlaahu dogon ko nag ak amam lam taxruji du génn yaa àddina minal adami tukkee ci ñàkk. Dogon ko nag amuk yonante bi sallallahu alayhi wasallam, kon àddina day continuer du am mukk, ndax amuk yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy illay amuk àddina. Kon nag daruura bu ko doon woo jëm ci àddina, kon day mel ni amuk yonante bi ñu ngi ko illaale amuk àddina, te loolu mooy safaan bi, ndax amuk yonante bi mooy illay amuk àddina, waaye amuk àddina du illay amuk yonante bi. Kon nag lori àddina waru ko mën a woo jëme ko ci àddina. Loolu dafay junj li nga xam ne moom la Xaakim ak Bayhaqi yu nettali, ndax dañoo wax ne xaala Allahu taala li aadama lamma sa'alahu bi xaqi Muhammad an yaxfira lahu maqtarafahu min suratil xatiya wa kaana aadama ra'a ala xawaayimil xarsi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Mu ne ko sa'altani bi xaqihi an axfira laka walaw laahu maa xalaqtuka. Kon day nettali hadis boobu nga xam ne ñu ne boroom ba ko aadama ñaanee ne ko dama bëgg ci xaqi Muhammad nga jéggal ma bàkkaar bi ma defoon, fekk dafa gis ci tànki aras ñu bind ci laa ilaha illallah sësale ci Muhammad Rasulullah. Suñ boroom tontu ko ne ko yaa ngi may ñaan ci àqi koo xam ne ci nga bëgg ma jéggal la, Te dogoon ko nag moom duma la bind. Kon nga gis ne amuk aadama mi ngi amee ci amuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi, amuk yonent bi moo tax aadama am. Te xam nga ne aadama mooy abul basar. Te bindeef yi nga ne aadama mooy seen baay, mooy seen la def ci àddina, ci asamaan ak suuf, jant beeg weer weeg guddeeg bëccëg, bindeef yee tax doomi aadama tax mu def ko. Alxuraan moo yaxal ne xalaqa lakum maa fil ardi jamiihan wa saxara lakum samsa wal xamara daa'ibayni wa saxara lakum layla wa nahaara. Kon nag lu Yàlla bind doomu aadama tax, te aadama moom muy jur bindeef yi, yonent bi tax ñu bind ko. Kon nag mën ngaa xam ne kon lu Yàlla bind yonent bi tax mu bind ko. Noonu nga ko ci mën a déggee. Ki may tagg nag Muhammad la tudd. Say kaw nay mooy sangub ñoñ ñaari nekk yi, mooy saydul kaw ni da nga naan ashrafu ahlil kawnayni. Kawnayni kon dafa mel ni mudaaf ilayhi moo xam ne dañoo xasaf mudaaf ma. Saydu ahlil kawnayni, kawnayni mooy adduna wal axira rek, sangub adduna ak alaxira. Wa thaqalayni ak nit ak jinne, wal fariixayni ak ñaari kuréel yi. Ñaari kuréel yan men orbin ci arab, boo nee o luxatun fi arab, orbun luxatun fi arab, wal xajami ak kat. Ndax arab képp kuy wax arab rek arab nga, soo waxut arab làkkat lay tudde. Ni ki wolof itam képp kuy wax wolof wolof nga, waaye soo waxut wolof ab làkkat la. Kon maa sangub ñëpp rek, ndax boo dutub arab di làkkat rek. Kon mooy sangub àddina ak alaaxira, di sangub nit ak jinne, di sangub ñaari kuréel muy arab yi ak làkkat yi. Kooki mooy ki nga xam ne moom la bëgg a tàmbalee tagg nag. Kon maanaam ñeenti bayit yi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci zalamtu sunnata man ahya salaama ila anistakat. Kon maanaam ñeenti bayit yi mooy dafa bëgg a wax ne bàyyi yoonu yonante boo xam ne daf dee dundal guddi yu lëndëm yi, ànd ak li dara jaam ci kaw yi lépp, ngir bëgg a saxal wartee fi jaamu Yàlla, di ko def ñaari tànkam yu tedd ya, ba nga xam ne metit wa daf caa feeñ ba mujj mu neewi. Yonante boobee nga xam ne ndigam lu tedd la, da ko daan takk ki doj ak deru leggu yaramam wu nooy woowee mu di ko taxañ def ciy doj ngir bëgg a woyefal metitu xiif bi. Waaye xam nga ne tële ak ñàkk du ne taxutu, ndax doj yi nga xam ne ñoo gën a kawe daanañ ko ñaan ñu soppi ko wurus ak xaalis, waaye daf leen daan wan ginnaaw. Loolu nag day tegtale ne moom ku dëddu la ci bëgg-bëgg àddina ak alali àddina, ak itam xam ne moom boroom moom rek moo ko ñor. Te xamoon nga ne nee nañ ad-daruraat tubihul ma'duraat, soo demee ba loru lañ la tere woon autorisé nañ la ko. Kon nag bu ñu waxee loolu li nga xam dafa daganoon taxul ñuy wax, waaye nag daruura moom ab yonent da ko du dikko. Ah, fi mu doon dundale guddi yooyu nag mooy lu mel ni Alxuraan naan inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min dulusay layli wa nisfi wa sulusi ila axiril aaya. Suñ boroom xam na loolu ne nee na yaa ngi bu guddi gi soree ngay jóg di julli. Ba nga xamee nag ñaari ndëggoom yooyee taxawaay bu yàgg ba dafa tax muy neewi, ñu ne ko ah mooy yonante bi coono bi ngay teg sa bopp, te suñ borom yow jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne kon bu boobaa itam damaa war a nekk ab santkat. Addina Buxaari yu ak Muslim nett nañ ko. Amma nag takk gi mu doon takk doj yi ci biir bi ngirub xiif, loolu waxoon nañ la ne ma nga amee woon ca xarbul xandaq, mooy xarbul ahsaab. Buxaari yu nettali na ko. Doj yooyu ko doon sàkku tam mooy boobu nga xam ne Jibril ñëwoon na ne ko sa borom mi ngi lay nuyu ndax dangaa bëgg mu defal la doj yi wurus sa xaalis, foo jëm ñu ànd ak yow. Mu daal di yuur siggi ne ko yaa Jibril inna dunya daaru man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu yejma waa man laa aqla lahu faxaaloo Jibril sabataka awli saabit. Kon loolu moom lay tegtale ci way woo nga xam ne mooy wu mujj wi. Ñaari bayit yi nga xam ne danaan kayfa tadduxon, fi mu naan kayfa wa kayfa tadduxon ila dunya, maanaam kayfa tadduxon loolu istifhaamun istinkaari yun lañ koy tudde, mooy loo xam ne boo ko laajee moom na fi ñooy tolloo. Mi ngi mel rek daroora du ko mën a xiirtal ci muy dem ci poñetum àddina mu jeex mii, ndax àddina bu génnee jóge ci ñàkk ñëw ci ak am, jëmmi yonante bee tax. Kon nag nan la bëgg-bëgg na di xeetal yonante bi ci àddina, ndax moom moo tax àddina am. Te xam nga ne yonante bi mooy sangub àddina ak alaaxira, di sangub nit ak jinne, di sangub arab ak ku dul arab, kon mooy sangub ñëpp. Mu ne nabiyu naa suñu yonant ba al amiru mooy aji digle aw yiw, annaahi kuy aji tere lu ñu fakk, te digle ga ak tere ga Ma nga bàyyoo ci ndigalul Yàlla. Kon nag loolu mi ngi tolloog mu ne huwa rasulu. Fala ahadun déet kenn ab di gën a dëgg fii xawli laa ci waxi laa minhu ci yonante bi, wala naam du cay gën wax naam. Bu xasee ne laa ngir laaja mooy tere, wala mu ne naxam, naxam ja mooy digle, dara du ko mën a wëlbati ba lam tere woon tem dëppoog tere ak Yàlla mu wëlbati ko di ko digle, wala lam digle woon tem dëppoog ndigalul Yàlla mu wëlbati ko di ko tere. Baatu laa bi moom la jubloo tere, naxam bi mu jublu ci digle. Mu ne huwa moom alxabiibu mooy soppe ba, mooy soppeb sunu boroom, wala nga ne mooy soppeb aw xeetam. Ndax li ma ne moo sopp boroomam wala nga ne moo sopp aw xeetam, ndax moom kuy sopp Yàlla moo la gën a màgg, képp ku ñuy sopp tam moo la gën. Ba tey moom itam xam nga ne sopp na xeetam wi lool, xeetam wi sopp nañ ko itam. Ndax xam nga ne bokk na ci sarti matum ngëm, yonante bi gënal la alal, gënal la doom, gënal la sa jëmmi bopp. Loolu moo tax Sidna Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu bam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam, man de yaa ma gënal sama alal ak sama doom ak nit ñépp ba mu des sama jëmmi bopp. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa ngëm day du mën a mat ndare ma gënal la sa bopp, muy nafsuka allati bayna janbayka. Seydina Umar daal ne ko kon de yaa ma gënal sama bopp. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko kon de sa ngëm mat na. Loolu moo tax mu ne kon huwa moom alxabib mooy soppe ba àllasi ba nga turjaa di yaakaar safaatu am tinoom mooy ramm li kulli xawlin ñeel mépp tiit minal ahwaali ca tiit ya muqtaxami mu di muñu bëtt, mooy boo xam ne danga caa tàbbi akuk cibeel, nga am tàbbi ga neexu la, danga koo sëñ ta bañ. Ndax mi ngi jóge ci buñ ne iqtaxama zaydun al amra isaa waqa fihi kurhan, tàbbi na ca te neexu ko, loolu mooy iqtaxama. Lim ne nag turjaa def na yaakaar safaatu am ram, moom dafa waxe yaakaar te xam nañ ne ramm mi moom dogg nañ ko. Loolu daf cee jublu rek ne waa ji wërta nuur ci ay moy ngir sukkandiku ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam dana ko ramm. Xeeti ramm yi nag bari nañ. Ramm ma ca gën a màgg mooy ramm ma nga xamee ne bu bis péncee mbooloo mi daje ci dénd bi, tiit mi metti ba ñi nga xam ne xam nañ ne sawara lañ jëm sax dañ naan siiwa dem sawara. Foofee sun boroom nag bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jóg tinu sun boroom. Loolu mooy aatul xusma. Danañ ko tudde itam almaqaamul mahmud li annahu yahmadu alayha al awwalun wal axarun. Ñu njëkk ñi ñu mujj ñépp ñoo ko ciy sant. Moom ramm nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong moo ko jagoo. Bokk na ci ramm moo xam ne mbooloo moo xam ne dañuy dem àjjana te kenn du leen xisaab, bu jógee seen bàmmeel rek dañuy jawali seeni njëndee àjjana. Moom ramm tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong nga ko jagoo. Bokk na ci rammoo yi ramm moo xam ne mbooloo moo xam ne dañoo yeyoon a dem sawara, yonent bi tinu leen ba duñ dem sawara, dañuy dem àjjana. Ñu nag yonent bi dong jegoowu ko. Bokk na ci ramm itam mbooloo moo xam ne tàbbi nañ sawara ba noppi, yonent bi tinu leen bañ génn sawara. Boobu tam yonent bi dong yeyowu ko, ndax ñeneen mën nañ koo def niki boroom xam-xam yi wala wàllu yi wala shuhadaaw yi wala saalihin yi. Bokk na ci ramm moo xam ne day yëkkati darajay ay nit ginnaaw bu ñu nekkee àjjana, nga xam ne dañ leen di gën a yéege ci biir àjjana. Moomu ramm nag tegtal yi wanewut ne yonent bi dong moo ko jagoo, waaye nag imaam An-Nawawi daal na daal dagan na ne yonent bee ko jagoo. Bokk na ci ramm moo xam ne day woyefal mbugalu lenn ci yéefar yi, ku mel ni bàyyi taxam yi Abu Taalib muy bàyyi Ali ibn Abi Taalib, ci ñi nga xam ne dañoo wax ne moom jotoon a gëm yonent bi, te looloo gën a siiw. Waaye chiites yi muy ahlul bayti ñoom dañoo wax ne sun boroom dekkal na ko ba mu gëm yonent bi doog a faatuwaat. Loolu nag bu ko yëm, ndax inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Li nu wax na nag dana tinu yéefar yoo xam ne day woyefal seenu mbugal, loolu dàqontewut ak li Alxuraan wax ne laa yuxaffafu anhum, ndax li aay biy dàq mooy woyefal mbugalu kéefër. Loolu nag dàqontewut ak ne mën nañ leen a woyefal mbugal goo xam ne du kéefër. Kon maanaam ñaari bayit yi mooy sunu yonent bi mooy digle maaruuf di tere munkar. Te xam nga ne bokk na ci aaday kuy digle wala muy tere da daan bécc ngéene ak a teengal Ca la muy digle ak la muy tere. Waaye sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy bëgg dëgg lépp ak li teengal ci dëgg lépp moo gën a yërëm nit ñi, moo gën a nooyal ak wetam. Moo tax ak teengal doo ko gis mu koy def ci bu nee laa jublu ci tere wala bu nee naam jublu ci digle. Loolu nag li koy tegtale ne moom noonu la lewete, noonu lay jëflanteeg nit ñi, ndax moo ne buxistu li utammima makaarimal axlaaq, dañ ma yabal si ngir ma mottali makaarimul axlaaq. Te jikko yi xam nga ne yi ci gën mooy lewet, nooyal sag wet, mën a jaxasoo nit ñi. Ndax mooy soppe bi nga xam ne def na yaakaar am ra moom bis pénc su tiit ma mettee ba nit ñépp jaaxle, moom rek lañuy yaakaar ne moo ca man dara, te itam moo ca man dara. Muy